Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme mu 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique bi ñu leen di defal série Arrêt Mère Thiaba. Tey nag mu yemook épisode 28 bi. Ñu door ko ak séquence bu njëkk bi. Mère Thiaba nag moom dafa demoon rek waxtaani ak yaayu Kadja ngir rek may ko Chérif. Loolu nag mooy si jamono bi nga xamee ni kat yi dafa génnoon kër gi mere ki nga xam ni moo di Chérif, ba tax Chérif lekkatul woon, naanatul woon. Loolu nag li ñu siy comprendre rek mooy yaay xol bi mu am ci doomam, ndax benn yaay bëggul di gis doomam di sëngéem wala nag di nekk ci ay problème te mu mun koo saafara. Jamono jooju nag Mère Thiaba jàppoon na ni takkal Kadja Chérif rek moom moo mun a tax Chérif nekkaat comme avant. Waaye nag bi Mère Thiaba demee Màkka, laata muy ñëw, ki nga xam ni moo di kat yi dafa dellu si ci kër gi, ba tax bi mu ñëwee di ci waxtaan ak Chérif, Chérif d'accordul benn yoon, ndax Chérif xam na ni loolu mën naa merloowaat kat yi te moom bëggul defaat dara loo xam ni rek day merloo kat yi. Waaye Mère Thiaba nag ni mu waxee mel na ni moom dogu na ni rek dina may Kadja ki nga xam ni moo di Chérif, ndax li nga xam ni moom la kat yi defoon ba tey rek da ko métti. Ñu jàll ci Tos. Tos nag moom dafa mel ni yëgul li xew, ndax moom gannaaw bi nga xamee ni Mère Thiaba daa bëgg rek may Chérif Kadja, moom moo ngi topp ci ginnaaw Kadja rek di ko draguer, mel ni rek da ko bëgg. Mu mel ni kon moom xamul li xew dëgg-dëgg. Ñu jàll ci beneen séquence, ñu gis ni famille Ndoye ñoom nag nañu meloon bu njëkk ba dellu siwaat na, te mooy jàmm ak salaam bi nga xam ni moo nekkoon seen kër, ndax ñoom depuis début série bi ba tey, à part yenn problème yu ndaw yi ñu am, à chaque fois bu ñu leen génnewee, famille bu suudewu lañu, famille boo xam ni dañoo heureuse, nekk ci jàmm. Loolu nag li ko waral mooy comportement ak ki nga xam ni moo di Pa Ndoye, ndax moom mooy kilifa ci kër gi. Kon bu kër gi neexee rek ci moom la, ndax bu nekkoon di wane boppam wala di jaay kilifteef, kon amaana këram dum neex ni mu neexee jamono ji. Loolu nag muy exemple ci boobu bépp borom kër, ndax borom kër dangaa war a fexe ba sa jabar ñeme la, waaye itam say doom ñeme la. Waaye borom kër boo xam ni say jabar da la ragal wala say doom ragal la, kër googu moom du mos a neex, ndax waxtaan du fa am ba ay reetaan sax di fa jipp. Ñu jàll ci ki nga xam ni moo di Kati. Kati nag moom gis nañu ni mënul supporter benn yoonu Kadja, ba tax nag fu mu ko gis ci kër gi rek da koy attaqué, daal di koy toroxal, daal di koy wax boppam. Mu mel ni kon moom Kati réere na mbir te it nag xamul li xew, ndax bu xamoon ni Kadja dañ koy waaj a may ki nga xam ni moo di Chérif, ni ko noonu dina gën a am lu ko métti. Ñu jeexal ak séquence bu mujj bi. Ñu gis ni Mame Balla moom ragalatul ki nga xam ni moo di Mbeng, ndax am na temps fu Mbeng taxaw Mame Balla du wax. Boobu nag mooy bi nga xamee ni Mbeng dafa doon solu yére policier, di passé comme un policier alors que nekkul woon policier. Mame Balla nag gannaaw bi dëgg bi yëpp feeñee, faaleetul Mbeng, lijjanteetu ko, ndax Mbeng jamono ji dafa mel ni ku làmmiñam réer, ndax li ñuy wax rek nit moom boo defee njombe dootoo amati loo wax lu dul da ngay noppi. Loolu nag moom la def jamono ji ba tax Mame Balla moom moomee vent lu nekk nag moo ngi ko koy wax. Waaye nag Mbeng bi Mère Thiaba ñëwee remercier na ko ci ni nga xam ne noonu la ko taxawoo, ndax Mère Thiaba moom day doxi ni doxinu yaayu njaboot, ndax moom yemul ci ay doomam rek, waaye képp koo xam ni yaa ngi ci quartier bi te seq ak moom jàmm, boo amee tolof tolof moom mooy dem taxaw ci daal di koy lijjanti ba mu sotti. Muy nag doxalin bu baax, ndax yaay bu nekk yaay nga, te nag ku jur doom rek képp koo gis war nga kaa mun a jàppee ni sa doom, te it nag nga waslu ci àq. Mère Thiaba nag loolu la nekkee, ba tax nag Mbeng lim ko defal moo ngi ko ci sant di ko ci gërëm. Waaye nag dañu naan wax bal la te su baree rek mën naa jur leneen. Mbeng nag waxam bari na ba mu indi fa nag problème, ndax wax na loo xam ni waru ko woon wax, ba tax nag ñu ne rek wax balaa nga koy wax war nga ko xool, xoolaat ko, segg ko, seggantal ko. Waaye nit moom bu commencé di wax rek day wax ba du xamati fan lay yem, ba waxam jooju noonu moom mujjee yàq ambiance su kër gi nga xam ni dañoo nekkoon di waxtaan, di kaf, di ree. Kon mbokk internet yi, nañu leen topp ba xam fu wànneen di mujjee ki gëtam. Waaye laata boobu nag woyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàttee bës ci cloche de notification bi ndax ngeen di jot vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt incha Allah.